Ak jàmm, fidèle internet bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru analyse comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Tey nag wàllum inceste lañ leen indil. Inceste boo ko déggee mooy ñaar ñoo xamante ni dañoo bokk deret ba noppi daal di sikk wàllum rapport sexuel, relation ak yeneen ak yeneen yu ñu mel. Bari na fi nag ñuy jóg di dut baaraamu tuuma naan seen waajur bu góor moom moo leen sàkku, wala seen frère, seen nijaay, wala ñoo xamante ne ñoom ñoo bokk benn kër, bokk deret, mu jege ak mu daal di sore. Gis nañu weer bi ñu génn tamit benn jeune femme bu bàyyeekoo woon ca diwaanu Tivaouane ñëw ci Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, dëkk si ci kër nijaayam, waaye daanaka daal nee na bés bi mu fa tegee tànk la àddunaam yàqu ba tey jii ñuy waxee ak yéen, ndaxte nijaayam joojee non seulement da ko marabouté ba daal di détourné xelam, waaye nag heure bu ko soxlaa rek da koy utiliser. Bés bu mu toogee ba réaliser ni lii nii nekkul loo xamante ni dina wéy, ci di ci waxtaan ak waajuram bu jigéen, mu daan ni ko nuñ ko nëpp nëppal, waxtaanu famille la, bu ko yóbbu ca police, ndax bis bu demee rek dinaa la contredire te bu boobaa dinaa la déjureel, maanaam daal dinaa la rejeter te ni nekkatoo sama doom ci kaw suuf. Ñu ni deeta, waaye nag tey jii ñu daal di yemaat ci benn cas bu gën a garaaw xewee ca diwaanu Rufisque. Foofee nag ñaari frère yoo xamante ni ñoo bokk ndey ak baay, kenn ki di wuyoo ci turu Omar Dieng, keneen ki di wuyoo ci turu Bass Dieng, kenn ki toll ci 17 ans, keneen ki 24 ans, magam bi. Ñoom ñaar nag la seen rakk bu jigéen bu ñu bokkal benn baay di jiiñ que ni dañ ko doon sàkku ak violé ba mu tollee ci 11 ans ba ni mu amee 16 ans, maanaam 5 ans yoo xamante ni mu ngi dund ak moom ñoom jafe-jafe ci biir kër gi. Te bés ba mu njëkkee toog waxtaan ci ak waajuram bu góor, dañu ko da nga jóg ngir yàq sa deru frère yi, waaye loolee amul, teg ko ci suuf. Mu waxtaan ci ak waajuram bu jigéen tamit, mu daal di ci dox tànk jéego, waaye frère yooyee lañ doon yëkkati saa su nekk doon ko wax rek muy que ni seen tante dalee naa bañ, moo tax mu bëgg rek ñoom ñu daal di dugg kaso, ñu am ay jafe-jafe àdduna. Coow la nag jamono ji dem na ba daal di siiw. Tey moom la ñëw fësal la une de tous les journaux, rawatina journal L'Observateur, daal na ci bindu lu yaatoo yaatoo yaatu. Gone gi def na ay révélation yu bari ci kanamu takk der yi. Nee na premier jour ba mu tollee ci 11 at bañ koy njëkk a sàkku, jàppoon ni sax xaw foofu la ñuy yem, ndax li mu nekkoon xale la, waaye nag ba suñu joon Yàlla tey jii duñu jokk benn yoon ci di ko sàkku heure boo xamante ni rek am nañ ci occasion. Te saay bu waxee dañuy faral di ko weddi, mënul woon a am dëgg seen kaw, ndax këru doomu baay moo mel noonee, loo wax rek dañ naan dangaa bañ say doomu baay, wala ñoo xamante ni des fois dañ naan sax mbirum wujje ñaari yaay, loolu moo waral lu nu mel di am. Gone gi dundee nakar ak tiis ba mu toll ci 16 ans, donte sax majeuragum, waaye nag jël na mbir mi en main ngir ko faj ko une bonne fois pour toutes. Way juróom bu góor da ko doon weddi, way juróom bu jigéen amul doole, waaye kaas na ko ba sonn. Ñaari xale yu góor yooyee bokk ak moom benn papa di Omar Dieng ak Bass Dieng, yoon daal dina leen di teg loxo. Bañ leen auditionné nag, ñoo ngi koy bañ di rejeter accusation yooyee ba nit ñi waxee ak yéen. Waaye nag lépp loo gis rek docteur da caa am yoon, docteur moo mën a déterminer tey jii xale boobee ba xam sàkku bi ñu ko doon sàkku dëgg la am déet, ak ban moment la daal di ñàkk virginité am, donte sax nee na 11 ans la, waaye loolee docteur moom moo ko mën a firndeel. Ak lu mu yàgg-yàgg rek preuve yooyee mën na génn bu fekkante ni lu avéré la. Way juróom bu góor nag bu fekkee dëgg la dina am problème ak justice, ndax te gone gi nee na yàggoon na di alerter way juróom bu góor, waaye saa su nekk rek dafa doon jël défense su ñaari doomam yu góor yooyee. Way juróom bu jigéen tamit nag moom duñ ni mën na am problème am déet, waaye bu fekkee mësul saisir justice ci jafe-jafe yu doomam di dund rek, daanaka procédure bi dina am beneen tournure bu mu daal di jël. Comme ni ngeen ko gisee nag, loolu muy faral di xew ci famille bari na. Des fois papa ak doom lay doon, des fois nijaay lay doon ak jarbaat, des fois frère ak sœur. Mu nekk la nga xamante ni nag boo màggee sax mën na continuer di la jox ay dépression, ndax du mës a génn sa xel mi. Exemple bi ci gën a gàtt moom moo di exemple bu Halima Gadji, ñi gën koo xam ci turu Marème Dial, mi nekkoon ci série Maîtresse d'un homme marié bu Marodi TV. Moom nag daal di nay dund lu ne mel, nijaay moom moo ko doon violé ba mu nekkee gone, waaye ba suñu yoon Yàlla tey jii rek mbir mi heure bu ko fàttalikoo mu indil ko ay dépression yu méttee méttee. Dépression bi sax fësoon na lool ci réseaux sociaux yi, ndax ba mu ko mujjee attaqué dafa doon amal ay vidéo Instagram doon ko dugal ak yenn publication yoo xamante ni daal moom moo ko fësal. Ñu bàyyi xel bu baax a baax ak li ñuy def tey jii, conséquences yi mën na gën a néfaste à l'avenir, boo gënee màgg mu gën la sonal. La tax na ñoo ngi ñaanal Yàlla rek gën a googee xolu muñ ko mu daal di yeggalee ndawam, tey naan justice mu daal di def liggéeyam. Mbokk yi, liñ leen indiloon ci seen xibaar analyse, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon.